Bismillahi rahmaani rahim. Fa inna hasihi alqasidati qad alafaha aqukum Serigne Mbacké Sylla, muallimul Quran, bi baxri tawil, madian fiha Cheikh Mouhamadul Fadilu Cissé, wa ma shahidna illa bima alimna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma door te jéema way sama soppe, naa ko tudd mu leer. Bay Fallu moo di turam, mu sant Siise, xamal ne mooy kitee sunu làkki wii di feeñ ak réer. Kuy tànn fii njiit lu jiite làkki wii di wolof te wàcc Baay Fallu Siise, nan ma wax la mu nar. Koo xam ne kay tànn ak kan tànn bun royutoon ba dem ci moom ne ko: Siise, ñoo ngi nii ci sa kër. Lum gàtt gàtt balaa tàggoo di am mu xamal leeni wolof foofa, ndaxte loolu rekk a ko ñor. Ka jiite woon sunu réew mi, bàyyi Abdu Karim, rëyul te moom soxorul, na yàgg dund te wér. Ndax woo na Bàyyi Fallu bis ngir làkki wi di wolof, mujj mu naa amuloo moroom ci gaa yi fi jaar.
Moo ko wax.
Dem na ba naa Fallu: yow del ñëw ci man di ma sas. Gëm naa ni xam naa ni dégg nga làkki wi ci lu wér.
Àllarba la waxoon.
Te booba moo jiite woon sur réew mi, jëf jëndawul. Yàlla ne leen Yàlla may fan wu gudd ak toni wér. Gaa yi dañuy dunde làkk wii di yàq deram, yow dunde woo ko, da ngay dundal te lii yëkk a wér. Dundal nga làkk wolof, bégal ku bëgg wolof. Yaa layta nii Sénégal gi ñépp xam la bu wér.
Ndeysaan.
Day fiire làkk wolof, bëggul ko yàq daraam, du nëbbu dëgg, du wax lu ñaaw, du jëw te du wor. Fallu amul te du am kersak di làkki wolof, fu mu man di neex dama ne lay wax ca ko ba mu leer. Ñii mën a wax ci wolof lan def te dégguñu ko, ñii dégg dégglu nag la wax ñu naa ak a wér. Ñii fent seen waxi bopp naa wolof fa ko wax, ñelee nga naa Kocc Barma ne te fekk du wér. Kii ñàkk dégg wolof, kii foog ne dégg na tuut, kii foog ne mokkal na, fekk jàngi mooy li ko war. Yaa dégg, yaa mën a wax, yaa xam te yow dina yoo ci lii nga xam ku yàqal sun làkk wi nga defar. Bu dul ko nag yow ku ney waxey wolof nu ko neex te gis keneen amagul man na wax ji di leer. Géej la ku dem da nga duy say ndab, duyal ku la saf. Bu leen soxor te bu leen rëy, nangu leen bi la cër. Bàyyi Fallu mi bu sa ñoon kenn duutu yàqi wolof. Ñii mel ni man di ko jaf te koo ci tudd mu mer. Ñii naa wolof amul it dañoo xamul ki ma xam, waaye ku xam ki ma xam xam ne wolof mi ngi wër. Ñu jiite làkk wi ñoom ñi ëpp seeni wolof wérul setul, ndaxte baat bi duñ ko tudd mu leer. Ñoom ñoo fi wax réew bi ak dóor war kasaaka yeneen, ndax làkk wi am na baat yooyu na tontu yi leer. Bëggul ko yàq daraam, bëggul ko koy tilimal. Ku diglu Bàyyi Fallu xam ne wax ji saa ak a wér. Bàyyi Fallu woote na wootee tangam lu warul, léeg-léeg nga dégg mu naa ku mën nañu dana leer. Lii nga defal làkk wi waroon na nit ku la gis rekk di gis li làkk wi defar di lu foor. Xarit, xamal na itam ñi ëpp it ñi ñu naan ustaas matun koy dem as ndonga lii ya ko wér. Daa jàngi diina da ba deñ ci réer. Xarit bi xamal lewet na la bir na fonk xam-xam te du wor. Di musle ki dara masala fonk it masala. Giñ naa ne saa wax ji xarit bi du nar. Du wax ci diine xarit bi mukk nag lu wérul, du yiir di wax dafa jàngi woon te lii yëkk wér. Niiwaa na Bàyyi Fallu delloo kenn am masalaam ci diine te ci diine ji te du wax lu tax ba kenn di réer. Du wax itam lu ñu koy xeeba ci diine xarit, ku wax ci diine lu dul dëgg mu weddi ko far. Du wax itam ngir ne man maa xew ci réew mi xarit, du wax du jëf lu ñu naa ko Fallu lii du sa cër. Lu mu wax ci diine xarit doyloo ko rekk te wey. Dégg na fiqhu te xam sew-sew ya nekk ca biir. Du def lu bon, du ko wax, xamal ne jomb na ko, du fecci wëllëre kii rëyul xarit te du wor. Doy nga ma Bàyyi Fallu, doy loo naa la, Yàlla na nga doy mbooleem jullit bu fi jóg naa diine rekk ma ñor. Na Yàlla yokku la wér, guddal sa fan wi ta aar la, sàmm it xel mi, may la lépp loo na ma yor. Ahmaduhu ki ma may xelum ma jóg di la way te mooy rabbul alamin, sat naa ko bu wér. Sëriñ bi way yaa ngi nii as donga buy tari nag léegi-léegi mu naa xaala fekk baat bi xiin la far. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, maa ngi ko.